La neex taamu te ku la neex may soow mbaa nga wayal meew.
Bilaay musa nagu baay jur.
Sama sang ba.
Ku la neex taamu te ku la neex mbaa nga wayal meew.
may soow may soow Sa nagu bay jur ku la neex taamu te ku la neex
may soow mbaa nga wayal meew. Nagu baay jur ku la neex taamu te ku la neex may soow mbaa nga wayal meew.
ndeysaan Sa nagu bay jur ku la neex taamu te ku la neex may soow
mbaa nga wayal meew. Nagu baay jur ku la neex taamu te ku la neex mbaa nga wayal meew.
Ma waxate yéen biri mar benn ba su ma waxee ren bala maa wax
Laay sama
sama sang ba.
Te ku la neex may soow mbaa nga wayal meew.
Ma waxate yéen biri mar benn ba su ma waxee ren bala maa
Sama
bis yëpp maa wax bis yëpp neex 18 safar
Ahmadu
Sama sang ba.
May soow mbaa nga wayal meew.
Bis yëpp baax, bis yëpp neex, rawatina 18 safar.
Te ku la neex may soow mbaa nga wayal meew.
Fekke fi dal soxla duy ma du la jaaxal Ahmadu daa waaji.
Waxal li mu la
Wax leen ko ca kaw.
May soow mbaa nga wayal meew.
Képp luy jaay
Waxaale.
Yow mi am
Waxaale.
Képp luy jaay
Waxaale.
Yow mi am
Waxaale.
Képp luy jaay
Waxaale.
Yow mi am
Waxaale.
Ahmadoy borom
Waxaale.
Loo bëgg nga am ko.
Bismillah.
Bu baax nag, ndax man Alsane, wàññi leen tuuti, s'il vous plaît. Man du ma ragal te sama woy yii may woy si ma woo bëgg ma bind ci moom woy, waaye man Alsane Diatta, wàññi leen tuuti, s'il vous plaît. Waaye man, waaw Alsane ñëw, waaye man li tax ma tànn ko moom bi, li tax ma tànn ko moom laay leeral, ndax man li tubaab naan je m'en fous pour ne pas dire je m'en moque ci commentaire yenn gars yi, ndax man nag je ne suis pas si bête à ce point. Après le bac, j'ai fait 3 ans de formation pour avoir ma licence en communication. Kii maa ngi moom ñoo bokk seconde ba terminale. Fama mii barke Serigne Saliou, je sais lire entre les lignes. Li tax ma tànn ko ma yow ngir dugal ko sama way wi, jëfam la. Dafa dem ba Màkka, yëgu ma woon ni sax dem na Màkka, mu defal ma vidéo bu daw sama yaram, ñaanal ma. Dama as laa ca laa xalaat ni aw ma lu ma ko fayee, faw ma woy ko. Mohamed xam na li may wax, Mohamed Aliou Diop du ko dugal ñu dugal ci way de. Non, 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 demeewul noonu. Da nga koy mérito mat ko sëkk. Dama nag maa way ni maa mi nii la ko lu waaye tee ma xam ba ku ma jox mbaa ku jël di ma tuutal ma raar la, ku ma nëbbatu ma réer la, foo ma yem loo ma xaaj ko, boo ne ma yemal fii du ma yegg si. Ma teg ci ni ku ma ñëw ci yow nangoo ko xam, ndax ki ma waajal tuutul. Serigne Saliou mi ma yor moo ma tam tamal di ma aayoo ba yow di ma tolloo ba ma nelaw. Serigne Saliou bi yiw na ma. Pape Mboup doo ko gis fu baree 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 bare, foo ma gis rek tu peux jurer sur le Saint Coran que ni lu leer ma fële, ndax jaayu ma li ma yor was wayaani wu ma ko, du ma ko defal ku ko bëggul. Kon woy wi tu le mérites largement. Si c'est à refaire, dama koy réitérer. Barke alxuraan ko. À bon entendeur, salut. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Fall yaram ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu tànn bi, jërëjëf. Ba defi na ban ba fi kuy tal si dool fay añee.
Ay waay fay añee. Ba defi na ban ba fi kuy tal si dool fay añee. Ay waay fay añee.
Te gënal rëy
ku jëfe li lee rawatina toog di xaar man fay.
koy Te gënal rëy
ku jëfe li lee rawatina toog di xaar man Ay waay koy fay.
koy fay. Te gënal rëy
ku jëfe li lee rawatina toog di xaar man
koy fay.
Koy fay.
Sant ko fi dalal
ba defi na ban ba fi kuy tal si ndawal
fay.
Fay
Sant ko fi dalal
ba defi na ban ba fi kuy tal si ndawal
fay.
Koy
Te gënal rëy
ku jëfe li lee rawatina toog di xaar man
koy fay.
Koy
Sant ko fi dalal
ba defi na ban ba fi kuy tal si ndawal
fay.
Koy
Te gënal rëy
ku jëfe li lee rawatina toog di xaar man
koy fay.
Koy.
Doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo. Ay ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo. Ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo. Ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo. Amatuma, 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 feneen fu dul fii. Mani fu dul fii, feneen fu dul fii, mani fu dul fii, feneen fu dul fii. Kon kii kay sant
Tey sant
Kon kii kay sant
Kon kii kay sant.
Taalibe Sëñ Fallu jógal, jógal jaay.
Kon kii kay sant.
Kon kii kay sant
Kon kii kay sant.
Say noon Fallu du la seetaan.
Say noon Fallu du la seetaan.
Ay men dalay aar ba aaraale say gaay.
Say noon Fallu du la seetaan.
Say noon Fallu du la seetaan.
Say noon Fallu du la seetaan.
Ay men dalay aar ba aaraale say gaay.
Say noon Fallu du la seetaan.
Ay men dalay aar ba aaraale say gaay.
Say noon Fallu du la seetaan.
Ay Saaliw, Sëriñ Saaliw.
Ay Saaliw, ay Saaliw,
Ay Saaliw, Sëriñ Saaliw.
Ay Saaliw,
Ay Saaliw, Sëriñ Saaliw.
Ay Saaliw, ay Saaliw,
Ay Saaliw, Sëriñ Saaliw.
Ay Saaliw, ay Saaliw.
Sëriñ Saaliw.
Serigne Saliou.
Sëriñ Saaliw.
Serigne Saliou.
Ay Saaliw, Sëriñ Saaliw.
Ay Saliou,
Ay Saaliw, Sëriñ Saaliw.
Ay Saliou,
Ay Saaliw.
Ay Saliou,
Sëriñ Saaliw Fall
Saliou.
Sëriñ Saaliw Fall
Tilala,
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 Sëriñ Saaliw Fall Tilala jógal yëngu.
Tilala, Tilala,
Sama waaji Sëriñ Saaliw.
Tilala,
Sëriñ Saaliw Fall Tilala.
Tilala, Tilala,
Tilala, Tilala,
Tilala,
Tilala, Tilala.
Tilala,
Muhammad ala jógal jaay na.
Tilala, Tilala,
Ala jógal jaay na.
Tilala,
Sama waaji jógal jaay na.
Tilala,
Jógal jaay, jógal, jógal jaay. Sama waaji jógal jaay na.
Jaay,
Cheikh na Seex Saadu sama jaay. Sama waaji jógal jaay na.
Jaay,
Jógal jaay, jógal jaay na.
Jaay,
Sama waaji jógal jaay na.
Jaay,
Jógal jaay,
jaay,
sama waaji jógal jaay na.
Jaay,
Bébé ñare jógal jaay na.
Jaay,
Jógal jaay na.
Jaay,
Sama waaji jógal jaay na.
Jaay,
Sama waaji jógal jaay na.
Jaay,
Bébé Ndoye jógal, jógal jaay na.
Jaay,
Sama waaji jógal jaay na.
Jaay,
Falilu sama jaay.
Yow saw doxin dara daaro sama xarit bi, saw doxin dara daaro ndaxte daa naturel day caam day caam yëngatu na saw doxin dara daaro ndaxte daa naturel ci yow. Soxna Ayda sama xarit bi, saw doxin dara daaro ndaxte daa naturel ci yow. Yàlla lu diis foo mën a jaar sopp saw doxin, yàlla lu diis foo mën a jaar sopp saw doxin balaa taaro faaw mu doon lu naturel ci yow. Waxandoo leen ay doxin balaa taaro faw mu doon lu naturel ci yow. Ay doxin balaa taaro faw mu doon lu naturel ci yow. Ay doxin balaa taaro faw mu doon lu naturel ci yow.
Yàgg naa ko
Yow de yaa nuroo sa baay. Ma jooro ma joore way naa la. Waaw, ay ñaan ñëpp déglu ndax dama doon joxe micro bi Serigne Saliou Fall ne ma yeewee ko ma. Fall nag dama bëgg dimbali ma rek bu gàtt ndax bi rajo bi këppee maa doon way te Pape bu ngi ne dama bëgg nga daal di doxal doxal boobu ndax sama gan la. Di 19e jour koor Fall kii maa moo bokk ndey baay bàyyi moo jàpp sama loxo ne ma xaw ma ku ma réew di àndal waaye yow sa ànd ak moom neex na ma. Bi may xamante ne moom boobu yëpp xewul, ñaari nit xamuñu ko, mu jàpp ma rek am kóllëre lool la wax mu ni moom la àndal te olof dana nag baa ngi nii ku ma suur bu ñu ko reyee jox la doo suur te man du ma baadoo la ndax géwél laa 100%, waaye kii gor la.
Ay teraangam ci man du ma toog fi.
Naar Fall la ñuy jooy ci laala faala ba. Naar Fall la ñuy jooy ci laala faala ba. Naar Fall la ñuy jooy ci laala faala ba. Naar Fall la ñuy jooy ci laala faala ba. Naar Fall la ñuy jooy ci laala faala ba. Naar Fall la ñuy jooy ci laala faala ba.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, baraya. Ay ba sama moom peex, sama moom peex,
Sama
jar na peex li fa ñaan peex booba ba tey peex a ngi feex sama moom peex.
Sama
Ay waaye maa jar yaa sagal nga peex, maa jar sagal nga peex, yaa sargal sama jar na peex kilifa ma ngay feex booba ba tey yaa sagal peex sama moom peex. Ay maa.
Mbokki xaritu internet ñu suivre ci différentes plateformes digitales yi, ça y est, nous y sommes. Màggal saa yu amee nag dañuy ñëw ci cant annuel yi nga xam ne Mario Mbaye moom moo koy def, les célébrités, les hommes et femmes les plus en vogue di ñëw di ko fekke si. Tey jii nag bu paree presse bi dañuy jàkkaarloo ak moom ci def benn débriefing ci màggal gi ak li nga xam ne moom moo di cant gi. Donc Mario, ñu ngi lay siyaar, bàyyi la nga nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. Avant tout di la féliciter ci réussite bi am ci cant gi, wéy la nga ndigal li nga xam ne sëñ Mountakha joxoon na ko ci màggal gi ak ci cant gi. Ñu ngi lay siyaar frère.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Waaw.
Di nuyu mbokk taalibe yi, di leen di leen sant, di sant Serigne Touba.
Déjà.
Di sant sama sëriñ, di sant Serigne Saliou. Di sant Yàlla bu baax.
Question yu njëkk moom mooy question wu riverain yi, mooy ñi ko dëkkandoo. Nee nañ Mario Mbaye dafa mel ni bàyyiwul xel cant baas bi ngay def à chaque fois moom ngay def. Mario, lan la yow cant yi yaa bëgg muy xat wala yow yaa ko bëggul def baas bu mag ñëpp dugg toog nekk à l'aise? Parce que tey ñëpp a koy wax ñu nekk ci cant gi, lan la?
Wallaay cant yi, cant yi, cant yi, cant yi, ah waa léegi dinaa ko yokk.
Def ko chapiteau, ñëpp xaj, ñëpp toog, nga def clim.
Dinaa ko Waaw, loolu laay def, dinaa ko def incha Allah.
gaa yi toog nekk ci jàmm. D'accord. Alors cant gi jàll na tey jii, wax dëgg Yàlla ñëpp bëgg nañ, say mbokku artistes yi ñëw nañ, célébrités yi, influenceurs yi, ñëpp ñëw tey ci màggal gi ak ci cant gi. Mais Mario, à la fin des fois doo toog nga laaj ni man maay kan, lu tax soo xewlee ak Touba ni mu soree ay nit fu ñu jógee ñëw wuy si la, qu'est-ce qu'il y a, lu waral loolu? Mario du artiste, du célébrité, mais su xewlee ñëpp ñëw wuy si ko, lu waral loolu?
Amaana liggéeyu ndey ak bay bi ci bàyyi, ndax bàyyi bu réyee rek nga am ko. Sant Yàlla, man mii di wax ak yow rek xaw ma lan moo waral liggéeyu ndey nag aussi ak ñaanu bàyyi, ndax bu bàyyi réewee rek nga am ko. Sant Yàlla bu baax.
Sànq sëñ bi wax na ba mel ni lu menacé say détracteurs, c'est-à-dire ñu nekk sa ginnaaw bëgg la yàq, wax ba ni Mario Mbaye da xelam dal, c'est-à-dire côté mystique kenn du la ci mën a laal ba atteindre la. Loolu day waral Mario à chaque fois bu gisee day retaan, xelam day dal, loolu la wala?
Waaw, Yàlla dafa dogal nag ñu naan ko amul wéeruwaay dana neex a bëgg, te sant rek laay def, ndax yonent bi sax njawar nañ ko jàpp ko, kon du ma ne kenn du ma jàpp si njawar, waaye man sant laay def, sant ba ma may wéeruwaay, sant Yàlla rek moom moo war.
Waaw, ñaata nga dépensé ci màggal ren?
Yàlla mbirum Sëñ Tuubaa ku koy def di compter daa fekk Yàlla taxul ak Sëñ Tuubaa.
Jàpp nga somme bi nga génn?
Man du ma génn naan damay compter ak Serigne Touba, mënu ma laa wax ni lii laa génn.
15 millions.
Ba tey mënu ma laa wax lii laa, est-ce que man na mat ko.
Loolu 20 millions.
Mënu déggoo ma matu sax un kaw. Man Yàlla dafa dogal nag bu may def si Serigne Touba aw ma si sago, ndax moo ma def nii ma mel. Damaa judd si këru murit, li jaaxal na.
Mario Mbaye milliardaire la, am na ñu koy laajte.
Waaw, milliardaire la, milliardaire Serigne Touba la.
Non, franc CFA wala milliardaire la?
Déggoo ma, milliardaire la. Xam nga la mooy milliardaire? Diin faj say soxla, ñaanoo kenn, leboo kenn, fu la neex dox, fu la neex xuus, amoo fenn bor. Bu ma neexee ne milliardaire la.
Moo waral ñi nga àndal ñëpp ku si nekk am loo jëflanteeg ñoom, ñii sax yaa leen di daggal bi ñu voyagé.
Mais c'est normal.
Ndax Sénégalais di laaj naan Mario Mbaye xanaa milliardaire la.
Mais ànd lu muy jariñ, dañ may soxla, ma leen di soxla, ñoom dañ ma amal njëriñ, ma amal leen njëriñ, te njëriñ buñ ma amal, est-ce que amal naa leen? Ànd du alal kase, ana seen doole ñoom. Kon man ñu may àndal ñoo ma yokk doole, du alal kase. Ñaata nit a fi am alal te amuñu ñi? Du alal.
Mario day maye rek, ana ay entreprise am? Ay laaj la yu ñuy laaj ci internet bi.
Mais samay entreprise jarul di wane. Man lu ma xam, lu ma yor xam naa ko. Waaw, lu ma yor ci banlieue ak feneen ak feneen, nga génn si àll bi, xam naa ko, te ku ma fekk di nga xam lan laa def.
Ay mbiram du pour internet.
Ah. Alors première màggal sa soxna Fatou Ndour, noo ko jàngatee ak naka la taxawoo màggal, ak lan nga sentir ci sa soxna ci màggal yi ren?
Waaw, jàmbaar la nag moom ci Yàlla nag, affaire yi xam naa. Moo ko escanté ba instant mënul dox tànk.
Ah, bi ci jàll.
Laay la maa ko dugal si murid ren mu ñëw nag bëgg a yéenu màggal gi.
Mais ba géré na.
Non, géré na ko ba feetaan mooy noonu tëdd.
Mooy bari dama
Garab laa ko jox ne ko nelawal comme que yow moom da ngay soog a dugg, xam naa dama lay mise à jour rek,
Léegi la moo tax moom bokkul ci coowu yi am ci internet bi, ñoom Mame Ndiaye Savon, Maman Vulgaire, sol ay oram, sol ay yére yu riche am, dugal ko ci internet bi. Comme jëkkëram daa am daa bari coow, moom ci internet bi la ne dox, deful loolu.
Waaw, ginnaaw Yàlla yonent bi nag, Yàlla may na ma soxna boo xam ne doxul si folklore.
Doxul ci folklore.
Ah non non non.
Te borom këram dox ci folklore.
Mais mën nga wax ñaari folklore mu ñëw ànd, man lu ñëw mën naa ko ànd.
Ah.
Waaye sama soxna du dox si loolu. Yor naa soxna boo xam ne sonalu ma, soxna su baax, soxna su diin, lu mu bëgg mun naa ko defal. Am naa lépp, Sëñ Tuubaa may teral. Waaye màggal nekk ko loolu, nañ sant Sëñ Tuubaa rek.
Li ngay tabax Kër Massar pour lan la?
Waaw, xam nga yow
Pour lan la, pour lan la li nga fay tabax noonu, pour lan la?
Waaw, ngir Yàlla. Waaye Jaay Jaay, tabaxuma dara Jaay, man amaguma sax kër. Sama kër papa laa ne.
Da ngaa wax internet rek, li ngay tabax Kër Massar pour lan la?
Man amaguma dara sama kër.
Yaa ngi waaj dugg ci entrepreneuriat, tabax lu mag pour foofu.
Yàlla du nangu nga jooy.
Waaw.
Ala Serigne Touba.
Waaw.
Bu ma ziyaar fii du nangu nga jooy. Bul jooy de. May ma ma taxaw fii, kii sama xarit la.
Loo wax nga ni?
Kii bugguma mu jooy.
Jooyul woon sax.
Serigne Touba du nangu mu jooy. Bu ñoo jooy, wallahi Serigne Touba dina ko mere de. Yàlla dina ko defar lépp si àdduna bi. Parce que nit ku baax la. Man Fanta Faramare, borom ñoxom international Bambaran Waali. Lu ma wax rek dëgg la.
D'accord.
Kii nit ku baax la. Maa ngi gërëm yéen ñëpp. Ñuy suivre Margot, ñi may suivre ñëpp laay gërëm. Kontaan naa si yéen. Gis nga Serigne Touba.
Waaw.
Gis nga ko, mi ngi nii.
Kii lanam la?
Kii magam la.
Magu Sëñ Tuuba.
Waaw, lu ñu ñaan si àdduna Yàlla da koy nangu. Lu ñu ñaan mi ngi si loxo Mario Mbaye, mi ngi si loxo mboolo jullit yëpp. Mario Mbaye.
Bi nga demee jumaa ji gis nga.
Waa, ñu ne ñëwagul. Waaw, ñu ne ñëwagul. Mario Mbaye, Yàlla na Yàlla sutura. Mario, Yàlla na Yàlla sutura.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa si yow.
Alors ñu boucler dara rapidement. Mario, lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne saa yu màggal amee, c'est très rare nag ngay am lii nii, mooy Mario bootee màggal dajale ñii, lu jafe la, presse bi dajale influenceurs yi. Lan ngay wax sénégalais yi, Mario lan lay jëflanteeg nit ñi ba bu xewlee ñëpp ñu ci quoi?
Waaw, lu may jëflanteeg nit ñi mooy oyof.
Ñu dem, ñu dem.
Ñu ñaan man ak yéen ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Parce que tey dinañ fekkante foo xam ne du lii.
Waaw, dëgg la.
Du image.
Waaw, dëgg la, waaw.
Amaana nag ñu bëri mën nañoo yaakaar ay image la ak yooyu, mais ku si nekk sekk naa man loo xam ne du image. Ku si nekk damay waxtaan ak yow.
Waaw, c'est vrai.
Jaañ, man ak yow waxtaan nañ.
Dëgg la, waaw, waxtaan bu xóot.
Waaw.
Waaw.
Mais gars yi xam naa mën nañoo yaakaar ne image rek.
Waaw.
Ñun soxlawuñu buzz, soxlawuñu tur, parce que dafa lay sonal te dafa metti.
Si. Bien sûr.
Xam nga tey di nga bokk si benn famille boo xam ne kenn du leen mus a xas, mais yow yaay ñëw tax ñu xas leen, yow yaay ñëw tax ñu saaga leen, yow yaay ñëw tax ñu wax leen lu ñu leen war a wax.
Bien sûr.
Damay masaw sama waa famille, di masaw tamit ñu may àndal, parce que ku si nekk di nga dégg lu ne ndax man Man xam naa ñoom li ñuy daj, man dama ko xam.
Waaw. Waaw.
Man boo ma xamee rek, boo la nga bëgg ma rek, da ngay daj lu metti. Waaw, noonu laa juddoo.
Waaw.
Te noonu la ma Yàlla sàmmee. Waaye nag dinaa la xamal leen, boo jëflanteeg man, barki Serigne Touba bëgg ma, mu lay neex lay naqare, bu ñu toogee nga bëgg ma.
Maanaam ku lay seetaan ci internet bi la lay jéppi, mais bu ngeen jëflante mu bëgg la.
Barki yonent bi da nga may bëgg.
Ah, loolu ci jikko la kon.
Déggoo ma?
Waaw.
Ma ni la Yàlla lu muy maye bu ko dundul, boo jëflanteeg man bëgg ma.
Ok, laaj bi nag Mario Mbaye promoteur lañ koy laaj. Da nga tëggoon Maroc Sidi Diop, jóge fa rek taxaw, lan la? Da nga pertoon, bëggatoo tëgg Sidi Diop, wala da ngaa bàyyi promoteur, loo xam?
Yàlla daf ma dogal nag ba ma tëggee Sidi Diop laa tàkk.
Mais da nga arrêté après tëggaatoo?
Non, non, ba ma tëggee Sidi Diop si laa yóbbee naajo Gambie, mu gën a neex. Te Sidi Diop le 24 décembre incha Allah jox naa leen ko Italie.
Ah, kon da ngay tëgg.
Waaw, Italie.
Ital nga ko yóbbu.
Bercy Firenze laa koy def.
Léegi nag daa am loo xam ne du laaj, mais maam demande la boo xam ne damaa bëgg man nga defal ma ko. Matar Diop suba teel dafa tëgg Sidi Diop, sélectionné cinq presse en ligne yóbbu leen. Presse bi sélectionné cinq nga yóbbu leen ñu tëggee loolu. Man bokk ma sax Mais ñii.
Loolu bàyyi naa ko solo. Léegi da nga may déglu ma xam.
Waaw.
Yàlla dogal na loolu bàyyi naa ko solo ak si Mass Dakar la xool leen ku leen neex ak koo leen bëgg mu def.
Kon gars yéen a ko déggandoo. Kon jeex na, nice.
Koo xam ne def naa ne dafa bokk si ñun, te bëgg naa tamit ñuy waxtaan ci li nga xam ne def naa ne moo di actualité à chaque fois, te moom xam na porteur de voix, heure bu waxee nit ñi dañu koy déglu. Mais Pawlish, dañu ràññee depuis ce matin, tey suba nii Ci amaat ci li nga demoon mooy grand magal de Touba bi ak li ci xew ak yoon cérémonie bi ak yooyu noonu, gis ñu ci bëri ñu jëm ci wàllum politique bi. Ñu ci bëri ne kii di Diomaye Faye dafa waroon maye li nga xam ne mooy tey jii mu nekk férié. Am na ñenn ñu ne wartoon maye li nga xam ne moo di férié. Pawlish, benn taxawaay nga ci war a am tey? Dañu waroon bàyyi kenn bañ a liggéey wala nit ñi dañoo war a dem liggéey wala lu xew daal exact?
Xam nga man nag dafa am nu may doxee mel leen ci waxi Sëñ Tuubaa lañ ne.
Waaw.
Te ci màggal lañ ne. Ci bis bu sell lañ ne. Bis boo xam ne la feet la ci àddina bi, bis loo xam ne mbégte la ci ñëpp. Boo ci génnee Sëñ Tuubaa rek duggoo ci leneen politique rek, damay mel ni politicien la. Jomaay moom moom feetam, moom moom boppam, moom ay jouram. Mu ñëw baax na, ñàkk ñëw baax na, maye feet baax na. Man daal nañ jàpp ne ñoom am nañ seen féete bopp, muy murid yi am nañ seen féete bopp. Parce que màggal ba ci suba gi rek da ngay war a sonn, feet la ci yow. Yéen buñ ay màggalkat yi, waaye du ma wax waxi Jomaay yoo xam ne ay lii laak war naa ñëw war naa ñëw du waxi Sëñ Tuubaa mu fi indi, waxi Sëñ Tuubaa lay wax. Bu jeexee nag bu waxee ci waxi Jomaay ñu wax ci, waaye Sëñ Tuubaa doo ci wax di ci teg keneen, doo ko wax di ci wax keneen, doo ko wax di ko bokkaale keneen. Waxi Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa mooy star bi, Sëñ Tuubaa rek la, mooy président bi, mooy star bi, mooy lépp, Sëñ Tuubaa la. Kon nag ruus naa di wax keneen di ci teg Sëñ Tuubaa. Waaw, ay waxi politique moom da ngay di
Mais c'est les actualités parce que ci cérémonie officielle bi la xew ci jumaa ja, ci Touba.
Waa déedéet déedéet waa déedéet, waa ci jumaa ja du kii du assemblée. Loolu da ngay dem ba assemblée laaj ko, ba nga laaj ma ko waa assemblée, ba nga laaj ko ñi nekk ci assemblée. Man ci waxi Touba gi laa ne, ci bërëbu Sëñ Tuubaa la, waxi Sëñ Tuubaa lay wax. Loolu da nga koy laaj waa assemblée wala ñi liggéey assemblée. Moom ma feet teew ma feet, wax ma waxi feet.
Mais xam nga
Waaye murid yi daal jàpp nañ am na seen feetu bopp. Màggal ba ci suba sa ñoom Touba dinañ feetu, xaw ma kenn ko feetu, waaye Touba daal dinañ feetu daal, dinañ noppalu, dinañ jox seen i lekk, dinañ joxe seen keneen ko feete baax na, keneen ko feetu baax na. Waaye waxi Sëñ Tuubaa moom du ma ci waxee waxi politique, du ma ci waxi politique. Loolu da nga ko laaj politiciens yi, wala nga laaj ko ñu nekk ensemble, wala nga laaj ko président, wala nga laaj ko ñu nekk avant président. Waaye sérieusement waxi Sëñ Tuubaa moom du ma ci teg keneen di jox leneen.
Mais mën nañu waxtaan ci actualité.
Actualité ma Sëñ Tuubaa mooy actualité jamono ji.
Waaw.
Amul keneen ku nekk actualité ci àdduna.
Mais Màggal gi niki démb la woon. Tey bañ nañ ne actualité yi ci xew dafa bari. Tey man en tant que porteur de voix, parce que dama jàpp ne Pawlish, Waaw, mais xam nga tey porteur de voix nga, tey da nga yàgg di wax, defe naa ne nit ñi di rafetlu say kaddu, ba tax na dara bu amee war nga ci mën a àttu de wax ci.
Xam de.
Léegi ñu garaawul nañ jógee ci wàllum politique bi, ñu gis ay yenn influenceur ku ci mel ni ñoom Ladzo, ay ñoom Bamba, ñu doon ànd ak benn xale bu jigéen boo xam ne def naa ne moo di Rama. Ñoom ñëpp ñu doon ànd ànd bu rafet di liggéey liggéey boo xam ne Sénégalais yëpp ràññee li ni mel. Bi ñuy ñëw lu doy waar a doy waar dal leen, parce que dafa Rama moo am kenn ku mu doon génnal, ñu ne kooku mineur la. Xale boobu noonu di jox Rama xaalis bu baree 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 bari, yaa ngi dégg. Léegi lo yoon daal di leen teg li nga xam ne def naa ne moo di loxo. Tey ban taxawaay rek la nga leen di conseiller rek en tant que booyu ndaw rek?
Màggal gi ngay wax yow, màggal Sëñ Tuubaa bi nga
Mais Pawlish tamit nag dañuy waxtaan rek, Pawlish.
Lu affaire sexe la, da nga koy laaj ñi nekk gynécologue wala ñi nekk ci yoo xam ne affaire yi li ma màggal Sëñ Tuubaa da nga may bàyyi ma wax waxi Sëñ Tuubaa yooyu, da nga koy laaj ñoo xam ne ñoo nekk ci wa. Man fii ma nekk nii du ma dund soo bis en fait. Fii ma nekk nii Sëñ Tuubaa laay wax. Su ma génnee Patte d'Oie, boo neexee laaj ma wax yi, ma wax ci lu ma xam, man wax ci lu ma saf. Waxi Sëñ màggal Sëñ Tuubaa bi nga ci wax ay waxi Rama ay waxi Larjo ak loolu
Mais da nga tijji, mais déjà Non, mais da nga tijji bu rafet. Amath, li ni mel, xam nga moo tax ma laaj ko li ni mel?
Loolu Loolu affaire sexe.
Dama bëgg ñu dégloonte, xam nga.
Affaire amour la, da nga koy laaj waa amour.
Mais xam
Fii moom kay ma xam ne loolu da nga koy laaj waa amour.
Mais dañuy dégloonte.
Ay waxi génn nag, ay waxi 100 millions loolu da nga koy laaj waa sexologue.
Waaw, Waaw, dañuy dégloonte.
Man fii laa nekk ci waxi Sëñ Tuubaa la ne, laaj ma ci affaire Sëñ Tuubaa Non, dimbali ma ngir jëmi Rasul la.
Waaw, d'accord nañu, Pawlish. Waaw, d'accord.
Non, da nga laaj ma Sëñ Tuubaa, mënoo ma wax leneen.
Mais xam nga Amath dafa tijji bu am solo déjà.
Lu mu tijjee lu ne.
Dañoo tijji nga wax, nga sant borom kër gi.
Waa borom kër gi la, waa Tuubaa la ne.
Waaw, Nga wax ci Touba lu rafet.
Tuubaa la ne. Touba la ne, dégg ko, man la Du ma dépassé borne yi may wax.
waaw.
Touba la ne, ci waxi Sëñ Tuubaa lay wax. Su ma génnee Patte d'Oie bu wax ma wax ci wax yi, ay waxi amour ak ay waxi sexe ak ay 100 000, loolu da nga ko laaj waa sexologue, da nga ko laaj ñi nekk côté sexe ay Dakar ak la nga koy laaj loolu. Fii Sëñ Tuubaa fi ne, Sëñ Tuubaa rek ngay wax ba di tukki.
Mais sax xarit temps yi xanaa ngeen yàqu.
Kala?
Wally Ballago Seck.
Non, waxi Sëñ Tuubaa lay wax, Sëñ Tuubaa lay wax.
Mais Pawlish, di non, dañu gis ni ngay zappé Wally, man mu nekk loo xam ne man tey parce que ngeen ñaar da ngeen a ànd ànd bu rafet doo dëgg fa
Seydina Muhammad, Sëñ Tuubaa la gën a àndal ànd bu rafet. Maa ngi ne nekk ci bërëbam bii di wax li ko neex, di jëf ji ko neex, di wax wax xoolee Sëñ Tuubaa. Ku àndul Sëñ Tuubaa fii àndoo keneen ci ànd, man Sëñ Tuubaa la àndal.
Mais sa leader.
Dégg ma la, Sëñ Tuubaa mooy sama leader, parce que màggalam gi ku fi star Sëñ Tuubaa la gën a doon star, ku fi siiw Sëñ Tuubaa la gën a siiw.
Nga ne da laa defal lu ne ci
Da nga may wax waxi Sëñ Tuubaa, ma tontu la wax Sëñ Tuubaa. Ay waxi côté laaj ko waa côté yële, waxi Sëñ Tuubaa laay wax, un point un tiré.
Tu as le droit.
Waaw, sama yoon nekku ci ku ñëw gisuma ko, ku toog gisuma ko, ku lekk gisuma ko, ku naan gisuma ko. Man daal Sëñ Tuubaa laa gis, Sëñ Tuubaa daal lay wax. Déggoo man la këram laa dal, lu baax lay wax ci moom, parce que moo ma dalal ma dal. Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee. Damay wax ci moom parce que Touba laa dëkk, ci Touba laa nekk, ci këram laa nekk. Damay wax ci moom.
Mais ki la def ni la mel mi Wally
Li amul leen loolu da nga koy laaj waa showbiz nga koy laaj. Ba su ma génnee ci fii nag laaj ma wax ci showbiz, ma tontu la ci ki ma def nii ni tax mel ni. Waaye Sëñ Tuubaa daal lay wax. Waaw, Sëñ Tuubaa daal lay wax.
Ay ci am nañu droit, sant nañu la, gërëm nañu la, mënutoon ñàkk. Defe naa nañu waxtaan ci tey. Peut-être ku gis lii ñu nag police ñoo far dañuy waxtaan, mais tey man soo gisee tamit ñun aussi ñu lay laaj ci li ni mel, parce que dañu gis ne waaw.
Am nga droit laaj ma, man am naa droit tontu la. Xanaa xamoo tontu ak laaj méttiwul. Ba ma ton rek ma laaj la, amuma benn problème. Gisoo ñu naan ton day ànd ak laaj. Poto ton poto day ànd ak laaj. Soo laaj am ci doo ma ton kii rek ma laaj la, ama problème boobu. Du dëgg. Waaye Sëñ Tuubaa waxam moom méngoowul showbiz, parce que Sëñ Tuubaa la. Ki julli ci géej laa ba tax bay doo tubaab naan bàkk yaaram. Ki ñu tëj ci fuur mel ni galaas, boole ko génne gi gën a xiif ci génne gi xool Sëñ Tuubaa rek jooy. Nga xam ne Yàlla rek moo mën loolu. Sëñ Tuubaa la. Kon waxi Sëñ Tuubaa nga may laaj. Su ma génnee, su ma tey ba côté ay côté Yëmbal la kii passé ay côté Dakar, loo ma laaj showbiz ma wax la ci li la neex. Sëñ Tuubaa bi Ah non, man da ma xamee ragal yow.
ragaloo loolu?
Lu ma yëg laa wax, lu ma yëgul du ma ko wax. Wala lu ma gëm laa wax, lu ma gëmul du ma ko wax. Man kaay ma wax la sama bopp, li ma gëm laa wax, lu ma gëmul du ma ko wax ci àddina. Moo tax li nit ñi am amoo nit ñi du ma jay kenn, tagguma kenn, waxuma kenn di ko neex pour am ci moom 20, pour am ci moom 100 francs, pour am ci moom juróom, parce que bëgg naa man ba ma tooñee ma mën laa tontu. Dama lay wax ñaari baat. Moo tax duma xaritu nit ko am, parce que sama ba ma mayee ay millions, ba ma tooñee rus naa la wax li nga ma def lan la. Waaye man nga ñàkk maa may, ba ma tooñee dama lay tontu. Moo tax du ma bëgg a dem fépp, du ma sinap kenn. Koo sinap bu neexee saaga la, billaay doo fayu. Waaye man koo ci saaga ma fayu, ku ma ci saaga ma saaga la ba sa àdduna tukki. Moo tax dama am liberté ak ñëpp, damay fi ak ñëpp, kenn tënkuma ci dara. Lu ma yëg laay wax, lu ma yëgul du ma ko wax. Nit ki mën na la may 1 million, tënk na la. Bu naanoon keew sax, su naanoon keew sax, keew boobu ngay wax moo neex. Est-ce que di nga wax ci tey moo tax borom alal yu bari seen alal moo leen yóbbu safara, seen am-am moo leen yóbbu safara. Du ma ne ñëpp nag, am na ñu baax, am na ñu baax. Borom alal kenn du wax dëgg. Soo naanee Coca Cola, ku ne xam na ni suukar lay saf.
Mais looloo tax nga wax sa patron dëgg, gars yi di siis.
Ku ne xam na ni Coca Cola suukar lay saf. Tey boo amee xaalis ci sa mbooloo mi toll nii, ñëpp yaakaar ci yow dépasse wala yaakaar ci yow reer, boo naanee Coca Cola ne xorom lay saf, ñëpp a nekkoon ñëpp danaa xorom lay saf. Loolu est-ce que loolu la suba?
Mais loolu moo tax ngay wax Wally Seck dëgg, nit ñi di siisu.
Dégg waxi Sëñ Tuubaa di lay wax. Man wax Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa laa indi.
Ba léegi yaa ngi ci Touba.
Waaye wax ma ak Sëñ Tuubaa rek. Waxi soo bi su ma rombee jàmm gën nga wax ma ko. Waxi Sëñ Tuubaa laay wax man. Sëñ Tuubaa moo fi indi, moo fi ñëw. Sëñ Tuubaa la moo fi indi. Sëñ Tuubaa laay wax. Du dëgg. Su ma rombee Sëñ Tuubaa nag ba génn Dakar, soo loo ma laaj wax la ci waxi soo bi, waxi moment bi moom moment Sëñ Tuubaa la. Ba àddina tukki Sëñ Tuubaa la, parce que Tuubaa laa ne. Sëñ Tuubaa bërëb bi du da nga koo lotissé, titre foncier la. Kon loo fi wax moom na ko neex, loo fi jëf na ko neex. Waxi Sëñ Tuubaa laa fi wax ba génn fii nag wax leneen.
Yaag soxna si yéen a ànd màggal si wala? Parce que man du ma toog ba gis ne ñi ñaar ñoo ngeen débarqué.
Parce que jabar ju rek la, jabar ju neex a ànd la, jabar ju dal la, jabar ju bëggul affaire puukare la, jabar ju toog fi ñu ko toogloo la. Lu jug mu dem, loo wax mu dem, kaay yu dem nga dem, kaay añ nga dem, foo jëm nga topp ko, looy def ko. Loolu du jabar. Jabar da nga ko yem loo fi mu war a yem mu toog fa. Te xale yi def puukare yëpp moo leen dàq, moo leen gën a njool. Tey waa moo leen dàq, moo leen gën a njool, moo leen gën a rafet. Amul mun naa dóor sama loxo ci amul ci artiste yëpp, amul kenn ku ma dàq jabar.
Pawlish, Pawlish.
Ma kaay ma wax la ñaari baat.
Pawlish, est-ce que nekk li ngay wax ni écran yi tàkk moo
Ak ma suul sama ndey ak sama baay, mun naa xoolal, mun naa dóor sama loxo ci kaamil laa. Mun naa dóor sa amul kaa leen jabar li moo tax ma naan kaa leen jabar jabar. Amul artiste yëpp ca kaw ba ci dëgg ma ne ca kaw, ca kaw laa ba ci suuf, amul kenn ku ma dàq jabar. Amul de, lu leer laa la wax, amul de. Déedéet, bu dee amul ku ma dàq amul kenn koy ju, amul kenn koy gën a njool jabar. Waaw, lii kay maa la ko wax moom. Njool na, jàng na, intellectuel la, ay bañam weex na, poosewul ah, te yàqul gémmiñ gi, deful dara. Ni mu mel ni ko suñu borom bindee noonu la ko Yàlla bàyyee. Deful ay synergie, deful ay cinésa, deful ay synergie. Ni mu mel ni ko suñu borom bàyyee, ni mu bindoo la ko Yàlla bindee. Amul dem musa dem Dubaï, musa dem Chine, musa dem fenn, même bind la ko suñu borom bindee. Te barke Seydou naa mu xamoon amul kenn ko ci dàq. Lii kay maa la ko wax. Bay bu nekkoon influenceur nga influenceur bu siiw. Jabaru Pawlish la dèjà, man influenceur la.
Mais fan yii ci passé Amath daf ma doon wax ne ma Pawlish est-ce que nekkul xel mi ñaareel la cay nekk?
Loolu lépp laa la wax, maa ngi ci màggal gi daal.
Du dëgg. Maa ngi ci màggal gi, ñëw nañ ci màggal gi, maa ngi ci màggal gi. Yow jaa nga ma trop, yow nga loo wax nga ne Amath, loo wax nga ne atti di ko Amath, loo wax nga ne Amath sa waay.
Si yow lu bari.
Te jaara sama waay la.
Waaw ah.
Man daal loolu lépp daal maa ngi ci màggal gi daal. Waaw, maa ngi ci màggal gi daal.
Am nañu mbégte vraiment di jàkkaarloog yow, ñu bàyyi la nga tàggatoo bu def am ñoo war a sant, war dëgg fa neex Yàlla nga sant leen ci bés bu màgg bii nii moo di màggal 2026 bi ci
Damay sant benn jëmm joo xam ne am nit ñi xam nañ ko. Waaye kii la lay wax nii.
Waaw, aywa.
Ci yow la nekk, ci yow.
Sant benn jëm joo xamante ni ñëpp xam nañ ko.
Ay mbiram ay nit ñi xam nañ ko.
Dëgg la.
Nit ñi mën nañ ko bañ a xam, waaye mën nañoo xam turam.
Muy kan?
Sama xarit la, sama lépp la. Su ma ko génnee ci moom damay wax keneen. Muy Tahirou Sarr.
Yëg naa lim def ci màggal gi.
Tahirou Sarr laa wax képp.
Ban Tahirou Sarr la?
Tahirou Sarr bi dëkk Yoof.
Waaw, sa Tahirou daa bëri ñaari Tahirou.
Benn Tahirou Sarr laa ki Tahirou Sarr laa wax. Tahirou Sarr buy jël njaqam ak kattanam ak dooleem ak xam-xamam ak yërmandeem di ko dimbali fépp fu événement di am ci àddina, bàyyiwul dara.
Dëgg la.
Laayeen, gàmmu, Njaasaan, tamxarit, tabaski, woor. Tahirou day joxe ba joxe Popenguine. Nga xam ne nee na ma nit laa. Damay génn ci cadre julli, damay dugg ci cadre nit ak nit.
Dëgg la.
Tahirou képp ku feebar Yoof wala nga am tolof tolof wala nga xiif, sa xel du dem ci docteur, du dem fenn, ci kenn ngay xam ne mooy sa docteur, muy Tahirou Sarr. Yërmandeem ak xolam ak suturaam ak bëgg waajuram, bëgg njabootam, bëgg ay soxnaam. Boo koy nax ci leen nga koy naxee, ci ay waajuram nga koy naxee.
Parce que nga xam ni kon sa xarit la de.
Non, dëgg la.
Parce que li muy wax nii moom.
Ay ci dama lay wax, ci waajuram nga koy naxee de. Munoo koo naxee ci ay way, munoo koo naxee ci ay balafon, munoo koo naxee ci Cheikhul Khadim nga koy naxee, wala ci Baye Laay, wala Mame Abdou Aziz, wala ci tarixa yi nga koy naxee. Mais kenn du ko naxee ci puukare. Lu muy def bu lay may day, bu lay may demee ne yaa koy may, day làqoo ba ci yow ne la am.
Dëgg la.
Kon nag nit bu mel noonu ci ab réew, nit bu mel noonu ci ab quartier, nit bu mel noonu ay dëkk, na ko waa dëkk bi jox li ñu moom, na ko waa dëkk bi jox, gën koo jox cër. Xool tey boo rombee këram da ngay mel ne dafay def quarante, ñi déposé quarante dafay ne, day mel ne ñi déposé quarante dafay ne, ñëpp koy rang. Am jabar ju baax, jabar ju bëri yërmande, jabar ju ko jàppale. Li tax ma xam jabar ji, Ousmane Sy moo tax ma xam jabar ji. Ousmane Sy moo tax ma xam jabar, parce que nag famille si boobu moom mu ñoo mënuñoo bon. Seeni waajur ñoo baax, seeni papa moo baax, seeni famille ñoo baax. Jabar bala nga koo xam dëgg nga nekk ci ay tolof tolof, bala nga koo xam dëgg nga nekk ci fitna. Bugguma turu jabar ji, waxi turu ja, waaye magu jabar ji laa xam, xaw ma rakk jabar ji muy Ousmane Sy, moom laa xam. Li tax ma xam ko mooy lan? Kenn benn jëmm Aline Fall mooy wax ci moom ba ma miin ko, mooy wax ci moom ak ni mu jàppalee jëkkër ji, ni wax moom ak ni mu suturaale jëkkër ji. Kon yal na Sénégal am jàmm, yàlla réew mi am jàmm. Kontaan naa yéen journalistes yi tamit, yéen samay xarit ngeen. Yéen tey sama wax fu mu egg yéen la.
Waaw, baax.
Ay journalistes yu diñ ngeen, yam fulla ngeen, yam personnalité ngeen. Ay parce que journaliste dafa nangu set, te yéen da ngeen a set. Am na journaliste yoo xam ne seen poxotaan yi boo ci mën nga ci def kaldu, poxotaan yu xasaw, gémmiñ yu xasaw. Yéen koo leen interview leen li ñëwaat leen. Tey su ma leen ni li tax ma dàq yéen journaliste yi lan la, seen propre ñu xasaw nañ, tilim nañ, yéen seen gémmiñ am barke, lu leen wax mu nangu. Kon di leen nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu nag borom kër gi.
Ndeysaan, foofu nga tijjee.
Di nuyu borom kër gi, dama koy tëjee.
Waaw.
Amath, lii may wax lu ma ñor la.
Dëgg la.
Li may wax la lu ma gëm la.
Ndeysaan.
Li may wax la lu ma fullaal la.
Ndeysaan.
Muy Xaadim agent. Sama ànd ak moom neexul kenn. Ñëpp ko naqarlu. Parce que bëgg nañ, jàpp nañ dama fay roote ay millions wala dama fay roote ay 100 francs. Musuma lekk ak moom 100 francs, musuma lekk ak moom juróom. Xam la ne àndee ànd ngor, àndu teraanga, àndu sutura, ànd nawle. Muy Xaadim, yaay moo ko njëkk a tagg avant moo ko tagg ak famille. Xaadim nit ku yaru la, Xaadim nit ku dal la, nit ku bëri sutura la. Màggal gi lim ci def lépp ak lim ci def lépp, sëñ Tuubaa boo tax mu def ko, njabootu Seexul Xaadim. Xaadim agent, li nga tabax nii bon du jour ko mën a tax wala agent wala ñuy jaay jour. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu jabaram boose, jabaram ku baax la, jabaram ku bëri sutura. Di nuyu sama xarit Sooda, di nuyu ay doom Fallu, di nuyu képp ku bokk njabootu si Xaadim, maa ngi lay nuyu. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi may seetaan nii nekk ci plateau bi.
Waa Touba yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di fay. Ah, yàlla yàlla def jàmm, di nuyu, di leen nuyu yéen ñëpp, ñu def ko màggal gi gën a neex ci màggal gi dénn bu soobee suñu borom.
Mais xam nga li tax nga sant ñëpp di sant, ah mais Amar sant na ñëpp, santul xaritam Waly tamit.
Waaw.
Ak xaritam Cheikh Mbacke Waly noonu la.
Taxaw kala waxaat.
Nee na
Sama nekk ci, sama nekk ci kala waxaat.
Waaw, léegi kon waaw, ñu tëj ko foofu. Moom it ñu koy jaajëfal, ah moom Pawlish, ndax yombalal nga ñu ko. Di remercier waa kër gi, muy Xaadim, ah muy soxna si, muy ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci kër gi. Di nuyu tamit ñi nga xam ñoom ñoo doon seetaan, ndax ñoom it boobu ba tey ñu ngi fi ci ki nga xamante ni moom li muy wax naan ay waxi dof lay wax, mu tax ñoom ñu déplacé wu ñëw it di ko seetaan. Kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal, gars yi, Baye Fall yi, ñëpp daal. Ah, di remercier waat encore une fois jëwriñ Amir bu baax a baax, di ko remercier, di ñaan yàlla, yàlla nañ ko yàgg a teewee, te it at bu ñëw rek yàlla na gàcceel bi nga xamante ne moom moo weesu. Incha allah nii lañ leen ko nar a defalee ci gàmmu gi, muy fële nga xamante moom mooy ci Kaolack, Tivaouane, fépp foo xamante dañu fay gàmmoo rek, incha allah nañu fa dem yóbbu fay équipe.
Mën ngeen dugg fu ne parce que da ngeen a maandu. Yéen ñii te ngeen seen làmmiñ maandu ngeen, bëggoo leen dara, yéen liggéey bi moo leen ñor. Yéen di ngeen dugg fu ne, di ngeen dugg sax fu ne ci àddina. Yal na yàlla def jàmm. Di nuyu ñi may seetaan tamit, ngeen ñaanal ma yàlla gën maa suturaal, yàlla bàyyi ma fi, yàlla may ma xéewal ak mujj gu rafet, mujj gu rafet rek jërë ñaan. Ku may xaar ci bor yàlla na xaar.
Defal sa ñaan bi.
La ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amiin yaa rabbi.